Jëloon Pape Cheikh Diallo ne mooy seen ilimaan. Bu reeyee ngeen ree, bu gañee ngeen gañe, bu meree ngeen mer, bu kontaanee ngeen kontaan. Léegi affaire am feeñ. Yéen TFM laa wax, yow Buuba Nduur, benn ñaar rek moo mën a am. Benn bi mooy li olof di wax fàbbeeku, mooy nga nekk ak nit mu di saay-saay, xamoo ca dara, ba caay-caay ga feeñ, nga tëgg sa gémmiñ ne laa ilaha illallah, nekk kii nii la mel. Est-ce que TFM def nañ loolu? Est-ce que seen ustaas yi def nañ loolu? Ban dañoo ne moom seen xarit la te duñ ko mos a wax dara, te fu mu ne ñu seeti ko fa. Kon wa man yatawallahu minkum fa innahu, waaye motti leen minkum fi minhum, ku ca far ca nga bokk, ñoom ñoo ca far. Buñ taxawoon porte plainte Pape Cheikh Diallo ne dafa yàq seen tur, yàq seen sant, yàq seen émission, yàq seen nangam, déedéet, lam fi bàyyoon dañuy ba ko kenn laal. Ndax yéen xam ngeen quartier général lu mu tekki? Mooy quartier ba nga xam ne njaaloo dañ ko faa généraliser, amul góor ak góor, amul jigéen ak jigéen. Loolu mooy général bi ci olof, ci tubaab mooy généraliser, mooy lu daj dafa war a daj. Waaye ñoom ustaas yooye du ñoom ñoo fa doon di leen mayante ñuy ànd di njaaloo ci njaaloo góor jigéen. Nañ wax loolu, nañ jël kaamil teg ko weddi ne musuñ koo def. Ay ca bismillah, nañ teg kaamil bi TFM ñëpp ñu teg seen loxo ne musuñoo bokk ci loolu, ñu ngi ca digg ba. Man nag loolu moo ko waxul, kon wàcc naa yoonu ñu ma juree, ndax man lu ñu ma juree yaamuruuna bil maarufi wa yanhawna anil munkari, digle lu jar a digle, tere lu jar a tere. Ñoom dañoo toog am ku bokk ci ñoom, ñu tuddee ko ab ustaas, mu sàcc, ñu jàpp ko tëj ko, ñu ne dañ koy dajale addiye pour mu génn kaso. Sàcc ku koy dajale pour mu génn kaso, ca sàcc ya nga bokk. Man du ma dajaleel sàcc dara. D'ailleurs ñooñu di wax gëj naa def nag ba may gone, yéen xam ngeen ma, ku ma fontoo bu ma la nee fi nga jóge doo fa jóge, kenn mën la waa jële fa ngay taxaw ni mel ni estati. Du ma ci dellu sax, waaye dana ci am koo xam ne gémmiñam dana mooy dootu wax. Ngeen seetaan rek, ngeen déglu ci temps yi, nañ xam ndax may ami des moo noo la déet, on va voir ça.
Yow la de, wallaahi wallaahi dëgg nga xam rek.
Mbër mu sippi moo gis rek dese na galgal boo xam ne dana ko galgal ndaal la te du la laal. Taala Mbeng, man maa bind ci loxoom bi li tax mu am xaalis. Ok, kon nag li am importance.